Vidéo bi la ñi ngi ci ànd ak agence immobilière Diaspora Sopp Nabi ak Nabi Boutique.
Est-ce que xamoon nga ne Elon Musk dafa am jabaru robot? Li nga dégg noonu la de, jabaru robot ci boppam laa la wax. Te loo ci xamut, lépp lu jigéen di def ci kër rek, robot bi daf koy def. C'est-à-dire, au lieu que nit di takk soxna tey mu sonn, suba du sonn, mën nga takk robot rek noppalu, parce que moom du sonn. Muy photo yi ma lay won ci image bi, nga koy gis muy fecc ak jabar ji wala sax muy fecc ak robot bi. Pour nga gën ma comprendre, dama lay jox beneen exemple, muy image bii nii ngay gis. Ndaw si, boo ko gisee, dafa toog di lire journalam. Robot bi moom la activé. Lépp loo xamante ne liggéeyu kër gi la rek, robot bi moo koy def. Wala sax ba tey mën naa laa joxaat beneen exemple, mooy waa ji ngay gis mu toog di damier. Du nit lay jouer de, mais robot bi ci boppam moom lay jouer. Te sax boo moytuwut, robot bi ci boppam sax moo ko nar a gagné. Ba tey sax mën naa laa joxaat yeneen exemple pour ñu comprendre rek niveau technologie fan la toll tey ci jamono ji. Man gis naa ko, je pense que ne sax yéen gis ngeen ko, muy fan yi yëpp ñuy wane photo Elon Musk yi di wax ne ndaw si nga xamante ne moom lay feccal ab soxnaam la, mu nekk ab robot boo xamante ne moom ci boppam moo ko programmé. Elon Musk nag mooy waa ji nga xamante ne moo taxawal benn projet boo xamante ne benn puce lay defar ngir ñu koy monter ci yuuru doomu aadama. Maanaam su ma la ko tënkalee, yow mi may seetaan, lépp loo xamante ne da nga koo xam ci sa dund, nga def ko ci benn carte mémoire, bu la neexee monter, bu la neexee aussi démonter. Ba tey moom Elon Musk moo taxawal benn programme di defar benn téléphone bu bees boo xamante ne kenn du ko télécharger ci courant. Maanaam téléphone bi, jant bi ci boppam moo koy chargé. Rax ci dolli aussi, téléphone bi amul benn couleur boo xamante bu spécifique la. Maanaam tey mën naa verte, suba mu jaune, ginnaaw suba téléphone bi rouge. Toujours couleur téléphone bi rek dafay dépendre ci température bi. Maanaam bu seddee ak bu tàngee, couleur bi la téléphone bi di jox du benn. Ba tey moom Elon Musk moo taxawal benn programme boo xamante ne ay satellite moom la bëgg a yónnee ci weer wi. Maanaam ci jamono juñ toll nii, fi muy xool nekkatul ci kaw suuf, mais ci weer wi ci boppam fa la bëgg a dem. Ba tey aussi moom Elon Musk mooy borom marque bi nga xamante ne moo di Tesla. Tesla nag benn marque oto la boo xamante ne kenn du ko alimenté ci gasoil wala essence, waaye courant ci boppam moo koy alimenté. En même temps aussi, réseaux sociaux bi nga xamante ne moo di Twitter, moom moo ko moom. Bu ma fi doon taxaw di la wax projet Elon Musk, mën naa ne fii laa yendu. Bu ma la ko tënkalee rek, dafa nekk doomu aadama boo xamante ne fi muy xoolee dafa sori, objectif yu yaatu la am, te c'est très rare nag objectif yi nga xamante ne bëgg na ko du ko am. Mën nga ma teewluwaat bu baax a baax, parce que ci jamono ji dafa am ay information yoo xamante ne dafa commencé di jàll. Mooy image yi ma la woon sànq, ñuy wax ne Elon Musk dafay defar benn robot bu bees mu tudd Robot Wife, maanaam jabar joo xamante ne robot lay doon. Question bi nag mooy: est-ce que information bi c'est vrai ou pas? Maanaam ndax dëgg la Elon Musk dafa takk soxna soo xamante ne robot la? Bala ñuy continuer vidéo bi nag, une seconde, ma fàttali leen sama partenaires yu fiable yi nga xamante ne ñoom la ñu àndal ci vidéo bi. Ki ci njëkk mooy agence immobilière Diaspora Sopp Nabi. Yow mi nekk bitim réew wala nga nekk Sénégal bëgg terrain, contacter leen, dinañ la jox ay terrain yu placé, yu baax, ci njëg yu xéwale. Beneen partenaire bi nag mooy boutique Nabi. Yow mi nga xamante ne léeg-léeg da ngay bëgg di perte poids, wala sax keneen koo xamante ne dafay am problème lu ci mel ni ci wàllu yax yi, ndigg luy ruux wala beneen anomalie, contacter ko. Bii moom partenaire bu bees tàq la, muy Barham Shop. Ak foo mën a nekk ci Sénégal, soxla produit de cosmétique, moo xam da nga nekk Casamance, Dakar, Cap Skirring wala sax Nioro du Rip, mën nga contacter Barham Shop, numéro bi ngay am noonu. Moo xam da nga soxla produit de cosmétique en détail wala sax en gros, stock yu rëy lañ ci am. Bu ko defee ñu continuer avec Elon Musk. Question bi nag mooy: est-ce que information bi c'est vrai ou pas? Maanaam ndax dëgg la Elon Musk dafa takk soxna soo xamante ne robot la? Bu ñu jëlee information yi nga xamante ne moo jógee ci alarabiya.net, wax na ne information yi nga xamante ne ñu ngi ko doon jàllale ci plateforme réseaux sociaux yu bari di wax ne Elon Musk dafa takk soxna soo xamante ne ab robot la, information boobu ce n'est pas vrai. Maanaam xibaar bi wérul. Dañ koo def rek ngir jànnaxe ak réeral nit ñu bari, waaye nag amul benn sukkandiku bu wér boo xamante ne mën nañ faa tirer ne Elon Musk dafa takk soxna soo xamante ne ab robot la. Ba tey tamit bu ñu jëlee ci beneen journal bi nga xamante ne moo di France 24, confirmé ne bien sûr que ne photo yi mi ngi circulé ci réseaux sociaux yi, ñuy wax ne Elon Musk dafa takk soxna soo xamante ne robot la. Bu fekkee projet bi nag, projet bi c'est vrai, mais photo yi nga xamante ne moom ngeen di gis, ma war leen ko sànq, dafa nekk ay photo yoo xamante ne intelligence artificielle moo ko travaillé. Maanaam dafa nekk ay photo yoo xamante ne ñi ngi ko montage ci intelligence artificielle, mu mel noo xamante ne boo ko gisee, boo teeyul rek da nga koy gëm te doo ko sañ a weddi. Parce que amul benn compte Elon Musk boo xamante ne gis nañ fa photo yi, moo xam bu jóge ci Tesla la wala Twitter wala beneen xeetu entreprise boo xamante ne Elon Musk am na fa, doo fa fekk photo yi. Donc bu fekkoon am na, moom ci jëmmi boppam moo koy njëkk a partagé. Ci weeru octobre atum 2022, Elon Musk waxoon na ne entreprise am bi nga xamante ne moo di Tesla mi ngi programmé benn robot, benn modèle robot bêta humanoïde. Robot humanoïde nag mooy façon robot yoo xamante ne Forme bi dafay am forme doomu aadama. Rax ci doole aussi dañ koy programmer ci xeetu programmation yoo xamante ne lenn ci xeetu jëf yi nga xamante ne doomu aadama daf koy def, lu ci mel ni di wax wala leneen, robot bi daf koy mën a def. Mais nag ba tey ci jamono ji may wax ak yow nii, amul benn avancement bu majeur boo xamante ne seetlu nañ ko ci projet boobu. Donc def leen attention bu baax a baax ci image yi nga xamante ne dañ leen koy partager ci réseaux sociaux yi. Lu ci bari boo ci tegee sa bët doo ko sañ a weddi. Bu fekkee ne arrière nañ ci benn wala ñaari weer ci ginnaaw, genre yu mel nii aussi daan nañ ko dégg ci président du parti Pastef bii nii di Ousmane Sonko, muy benn photo boo xamante ne souverainement la soloon, taxaw ci seetu di photo. Loolu lépp nekkul lenn lu dul liggéeyu intelligence artificielle. Ba tey aussi, bu fekkee ne arrière nañ ci benn weer ci ginnaaw, ki nga xamante ne moo di Pape François, muy Papa Francesco, moom aussi nekkoon na victime ci intelligence artificielle, mooy photo yi nga xamante ne moom ngeen di gis ci image bi. Mu nekk benn programme buy wuyoo ci turu Midjourney. Midjourney nag benn programme la boo xamante ne dañ koy programmer comme genre de texte, di jël doomu aadama di ko solal ci colka goo xamante ne mën naa ne du moom. Bi nga xamante ne photo bi publié nañ ko ci réseaux sociaux bii nii di Reddit, mën naa ne ay personnages yu bari bari partagé nañ ko sax ci seen ay compte, foog ne photo bii nii dëgg la. Par exemple, personnage médiatique bii nii di Chrissy Teigen, mën naa wax ne lu toll ci 13 millions de personnes ñoo koy suivre ci réseaux sociaux yi. Bi nga xamante ne dugg nañ photo bi, wax na ne bi nga xamante ne gis naa photo bi, xalaatuma sax ñaari yoon, dama koo dëggal ci saa si ne photo bii nii lu wér la. Malheureusement nag dafa trompé wu, photo bii nii intelligence artificielle moo ko def. Donc def leen attention bu baax a baax ci image yi nga xamante ne dafay circuler ci réseaux sociaux yi. Mën nañoo xëy jël benn personnage ci réewum Sénégal, jaarale ko ci intelligence artificielle, nekkloo ko wala ñu defloo ko loo xamante ne ci dëgg-dëgg nekkul moom. Question bi nag mooy naka ngay xàmmee ba xam photo bi intelligence artificielle moo ko def, waaw wala déet? Mën naa leen co jox ñaari indice. Mooy bu fekkee te gisati ngeen photo, ngeen bëgg a xam ba xam est-ce que photo bi intelligence artificielle moo ko def wala photo bi dëgg la, xool leen baaraam yi. Parce que ba fi may waxee ak yéen ni, baaraam yi loxo, intelligence artificielle mënu koo def normalement comme ni mu mel. C'est-à-dire léeg-léeg mu def baaraam yi 6 wala mu def baaraam yi 4 wala sax mu jël ay baaraam takkale ko. Ba tey aussi takkandeeru doomu aadama, intelligence artificielle mënu koo def. Maanaam bu fekkee da ngeen gis benn image, xool leen ba xam image bi ànd na ak takkandeer, waaw wala déet. Donc def leen attention bu baax ci image ak vidéo yi nga xamante ne da ngeen koy fekk ci réseau yi. Beneen solution bi nag mooy bépp information boo xamante ne jox nañ la ko, gëstul source bi nga xamante ne foofu la jóge, maanaam ba xam source bi wër na, waaw wala déet. Benn question rek laa lay bàyyi, mooy est-ce que foog nga ne bés dina jot doomu aadama di am soxna soo xamante ne ab robot lay doon? Beneen question bi ci topp nag, xam naa dama koy bàyyi sama mbokku daara yi, mooy est-ce que islam dina accepter doomu aadama am soxna soo xamante ne robot lay doon? Réponse yooyu yëpp nag maa ngi koy xaar ci commentaire bi. Peut-être sax bu fekkee ne réponse yi gën na am solo, mën naa ci def beneen vidéo boo xamante ne spécialement réponse lay doon, bu ko defee ñu partagé ko. Lii mooy li nga xamante ne moom laa leen andiloon tey. Namm naa leen trop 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 nag. Ñetti partenaires yi nga xamante ne moom laa leen présenté sànq, muy agence immobilière Diaspora Sopp Nabi, boutique Nabi ak Barham Shop. Bu fekkee bëgg nga xam seen programme, moo nekk nii.
Ñëw leen, ñëw leen bindu, kër yi pare na.
Agence immobilière Diaspora Sopp Nabi, di expert en transaction immobilière, leader dans le secteur de l'immobilier fii ci Thiès, moo leen di proposer cinq volets de service: la vente et l'achat de terrain, la construction et la vente de villas type F2, F3, la gestion de biens immobiliers, la promotion immobilière et la consultance. Qu'il s'agisse d'achat ou de vente de terrain, yaa xam da ngay jënd terrain wala da ngay jaay terrain, yaa xam da nga am ay terrain yu bëri bëgg ñu liggéeyal la ko, da nga bëgg kër F2 wala F3, xoolal agence Diaspora Sopp Nabi. Ñoom kat dañoo am une maîtrise du marché, am connaissance du marché local, war la mën a guider, taxawu la, jàppale la ci say projet. À l'agence immobilière Sopp Nabi, nous nous engageons à vous apporter un suivi de qualité, de la réactivité et de l'honnêteté pour que votre projet devienne une réalité. Afin de vous proposer la solution immobilière répondant au mieux à vos besoins et aspirations, l'agence immobilière Diaspora Sopp Nabi prend le temps de bien vous connaître afin de vous permettre de faire le meilleur choix adapté à votre situation. Képp koo doon bëgg terrain, bëgg suuf, bëgg kër, wala nga am ay terrain bëgg ñu jaayal la ko, loolu suñu liggéey la te dañ ci honnête lool, mën ko lool, ñëpp ràññee ñu. Nous sommes sur les deux voies de Nguent, à l'immeuble Sopp Nabi, villa numéro 107, à quelques mètres du rond-point de la ZAC de Nguent. Mën nga ñu woo ci 77 094 83 30, 77 094 83 30 ou le 77 244 15 45, 77 244 15 45. Agence immobilière Diaspora Sopp Nabi, dama leen a naw, jox leen seen cër, respecté leen ndax seen liggéey bu set te sell.
Kër gi pare na, ñëw leen, ñëw leen bindu.
Yéen ñi doon laajte gamme de haute qualité, ay produits de classe, ay produits de marque, ay produits de dernière génération, yéen ñi doon wër produit aloe vera yu baax yi, disponible na si Nabi Boutique. Bépp façon crème de aloe vera, moo xam Mind Master liquide extrême wala sax Vita Active, bàyyiwul dara. Yéen ñiy jàmbat problème mu ndigg wala yax yuy ruux wala sax léeg-léeg sa wee di teggeeku, contactel Nabi Boutique. Même su fekkee da nga bëgg a perte poids, jarul ngay régime, contactel Nabi Boutique mu jox la ci aloe vera yu baax yi. Da nga bëgg a am teint bu rafet ba ku la gis sopp la, contactel Nabi Boutique. Numéro de téléphone 00 39 375 735 34 51. Ma baamtu ko: 00 39 375 735 34 51. Moo xam yaa ngi Europe wala yaa ngi Sénégal, bul hésiter, contactel Nabi Boutique. Avec Nabi Boutique, aajo yëpp ay faju ak gamme produit yu baax yii.
Lii mooy li ñëpp doon wër te ñoo ko am ba mu doy, muy lu ñëpp bëgg teg si ma yor ko ba mu doy. Ki ñëpp di wër a ngi nii, Barham Shop. Ak foo mën a nekk ci Sénégal, foo fi soxlaa produit de cosmétique, moo xam détail wala en gros, dañ lay livrer ba mu doy. Barham Shop, Sénégal gépp nag, kullu cosmétique ñoo ci mën. Bépp produit boo soxla am nañ ko, rax ci dool yi di la ko jox ci njëglu xéewale. Suñu particularité nag mooy produit de qualité, produit yu baax yoo xamante ne doo ko gis feneen fudul ci ñun. Mën nga ñëw fekk fu ne ci Sénégal nag. Ba tey mën nga ñëw fekk Casamance, plus précisément Cap Skirring. Lii moo fay suñu numéro: 77 353 95 97. Wala sax nga fekk ñu Nioro, lii moo fay suñu numéro: 78 460 10 40. Wala sax nga fekk ñu marché HLM, lii moo fay suñu numéro: 77 671 50 01. Ba tey itamit mën nga ñëw fekk marché Yoff, lii moo fay suñu numéro: 78 291 62 84. Kon yéen ñi nga xamante ne da ngeen yor ay place, bëggoon ku leen livrer, wala sax léeg-léeg ngay soxla ay produits en détail, contacté ñu ñun Barham Shop, dinañ la defal xéewal bu baax a baax a baax. Rax ci dolli, ñun ñooy xalifa général kullu cosmétique ci réewu Sénégal.